Baax na, comme demaguñ ci élection yi kay, nañ ci dem ba ñëw rek.
Mu Noonu. En tout cas, est-ce que danañ dem ci élection yi? Parce que waa ATEL moom, bu ñu sañoon duñ ko amal seen ñaari recours ca Conseil constitutionnel, benn ba ca Cour suprême, ba ci des ca Cour justice bu CEDEAO bi lañ ko sànni. Est-ce que jàpp nga ni dana aboutir seen kii yooyu tey bu ñu?
Ah, doo laaj waa ATEL ba pare. Lu tax ñoom ñuy
Ah, moom moom ATEL nga bokk kon.
Ah, fa la Abdou Mbow.
Sama patron ATEL la bokk. APR la bokk, APR ATEL la bokk.
D'accord, kon yow, man am naa benn membre ATEL kon ci plateau yi boo xam ne war na ma mën a indil nag ay clarification par rapport ak li nga xam ne moom ngeen déposé comme recours.
Processus électoral bi, ni ñu ko jëlee dafa jaawul yoon.
Loolu ngeen jàpp.
Dañoo ñëw ne ay élection urgence la ñuy def, respecté wuñ dara ci processus électoral bi. Élection buy am, da ngay jël tijji fichier électoral bi. Primo votant yi duggaat ci fichier électoral bi, wo ñu jëlal leen seen app ba boo jëlee 3 mois, ci biir 3 mois yi mën nga ci tijji fichier électoral bi un mois. Tëj ko un mois. Ci un mois yi carte d'identité yi dina pare, nit ñi balaa jour élection yi, ci 2 mois yi ci des ngay jàpp date élection yi, ñëpp la seen carte d'identité di génn, ñu récupéré ko. Ñu ne processus électoral bi nan lañ ci demee, dafa amoon parrainage pour segg parti politique yi, te loolu amoon na fi. Soo koy dindi, da ngaa war a woote waxtaan d'abord balaa ngaa jàpp date élection. Nga woote waxtaan ne leen: man kat bëgg na maa dem ci élection yi, yéen opposition yi, lan mooy seen xalaat? Damaa bëgg dindi parrainage, dama bëgg def élection urgence, bañ a def parrainage, waaye dama bañ a ubbiwaat fichier électoral bi. Ñu nag ñëw ñu waxtaan ci ba déggoo ci ay kàddu. Même suñu jubawul ak yow, ngay jël say décision, nga ne man jiital naa waxtaan ba pare doo ko jàpp date. Mais boo jàppee date te ñun jàpp nañ ne da nga bafouer ay Sénégalais yoo xam ne seeni àq ak yelleef da nga leen ko xañ, parce que waroon nañoo dem ci élection yi bokk ci, am nañ droit de vote, war nañoo mën a wax seen droit lu ñu war a wax ci réew mi, xam nañ fan lañ bëgg a watee, soit ci Sonko, soit ci ñun, soit ci keneen. Ñooñu am nañ droit dugg ci fichier électoral bi wate waat. Processus électoral bi, ñoom ñoo doon wax baaxul, comme ñoom ñoo tëggaat ci élection, mais dañ ne gisuñu fi lu urgence ci diggante 4 mois, 3 mois ak 1 mois, 2 mois 6 jours. Ubbil fichier électoral bi dans un mois, xale yëpp binduwaat ci fichier bi, di nga dese 2 mois boo xam ne yow di nga mën a liggéey carte d'identité yi mu ñëw, nga desewaat beneen un mois boo xam ne campagne électorale bi dina mën a dugg ci biir. Mais li nga bëgg wax ñu ko, ñu toog waxtaan ceeg yow ci taabal. Da nga ne da ngaa bëgg a def élection urgence te bëggoo tijjiwaat fichier électoral bi. Benn fan sax Diomaye mënoon na ko wax ñëpp dajaloo leen opposition bi, su waxee ak ñoom ba pare, même bu fekkente ne d'accord uñ ko, lii laa bëgg a def, moom décret te muy président de la République mu def ko, ñu xam ne ñun waxoon nañu.
Du tee ngeen attaqué ko.
Mais doo jàpp nag say élection ba pare. Ministre de l'intérieur wooñ te dafa am lu dangereux lu ci ne. Un ministre de l'intérieur bu ñemee toog ci kanamu Sénégal, nga xam da nga war a organiser élection ñu transparence libre, ak ministre boobu man ni ma jàppe woon ne ku yiw la, ak ku dem mu toog ne yéen waa opposition bi pare woon. Un ministre de l'intérieur quoi buy jël part déjà rek, il apprend le part. Bu fekkente ne ñun waa APR dañ ko doon def, mais ñoom dañu doon wax li ngeen doon def baaxul. Kon ñoom bu ñëwee te ñoom dañ ne woon rupture, li ngeen doon def baaxul, ñun kon bu ñëwee dañuy def li gën li ngeen doon def.
Mais est-ce que li mu leen wax amul en quelque sorte? Parce que bu ngeen demee ba décret bi ngeen bëgg ko attaquer. mooy pare woo leen.
Ñu non, xam nga Am nga ñun lépp lu ñu gis te jaarul yoon, dinañ def lu ñu droit may.
Mais pare ngeen.
Pare nañ ko dem ci élection yi.
D'accord.
Mais li ñu d'accordul, daañu wane ne d'accordul. Am na ay cour de justice yoo xam ne ñooy àtte loolu, daañu bind dem yóbbu ko fa déposé ko, de xaar ñoom lan la ñuy wax. Mais ku toog xanaa dañoo toog, ñun duñ nelaw guddi, duñ nelaw bëccëg, chaque jour ñu ngi liggéey, 5 heures du matin la ñuy tëdd comme ni ñu ko doon liggéey pour liggéey ci alliance yi. Kenn ku ne yaa ngi natt te ñu ngi waxtaan ci suñu biir alliance yëpp a ngi waxtaan ci seen biir, mais dañ ne na képp ñëpp a désintéressé seeni intérêt. Am na ay leaders sax yoo xam ne ñoom bu leen neexee bu ñu leen dugal ci liste bi, ñoom ñooy diriger campagne. L'essentiel que nañ am majorité Assemblée nationale tout court, amul leneen. Léegi nag boo dee am nga waxtaan boo xam ne gis nga ne ci biir ñëpp seen xolo ngi sedd, ñëpp a ngi am yéene, ñëpp a ngi bëgg a dajaloo, kenn ku ne yaa ngi bàyyi say intérêt pour dajaloo, loolu ñun dem. Man tey bu may li ma xam ci lu ñuy liggéey ci opposition, sama xel daf ci dal, parce que dama gis ay nu alliance yu jubal, parce que nag gars yi guddi, xam nga ñoom dañuy doog arrivé au pouvoir, ñun guddi lañu doon liggéey. Man def naa 12 ans au pouvoir, chaque jour 5 heures du matin lay tëdd. Waaw, saa yu minuit jotee maa ngi terrain politique bi, parce que heure bi circulation da am, foo bëgg a dem da ngay dem. Mën ngaa dem Guédiawaye, mën ngaa dem Rufisque, mën ngaa dem fenn, benn oto du la xaar ci kaw tali. Bu 5 heures du matin ñu tëdd, bu 10 heures ñu jóg, 18 heures la ñuy daje, la ñuy commencé def ay réunion, bu 22 heures ku ne dem ñibbi sa kër, sa njaboot gis la balaa ñoo tëdd. Bu minuit jotee ñu génnaat, ba 5 heures du matin ñu doog a tëdd. Ça veut dire que politique moom xam nañ ni ñu koy defee. Nekkoon nañu ànd ci Parti démocratique sénégalais, génnaat créer APR, génnaat àndaat ci alliance, mais lii du jamais.
Mais mooy
Ablaye Wade bu ànd ak Macky Sall, mais kii le cas Ablaye Karim Wade dafa fekk Ablaye Wade, PDS dañoo fekk li est-ce que ñii liñ def sëñ man sëñ Moustapha Sy li mu posé ci xeexal Ousmane Sonko tey, loolu ni mu toll ak li mu posé ci xeexal Ousmane Sonko, yaakaaroon naa ne quel que soit alpha dem. Mais nag ñu Macky Sall géré na ay député am pendant 12 ans, amul problème, parce que mën na gérer coalition, benn député mosu ko woon.
Parce que
Mais tey ñoom bu ñu nee wóoluwuñ wa ñi ñu àndaloon, Ba dañ ne léegi Ousmane Sonko dana ku bëgg a nekk député, da ngay bindu doon Pastef pour boo démissionné. Moom dina teg suppléant booyam ci ginnaawam. Loola ndax Ousmane Sonko dalay bu la dugalee ci liste bi sax, dalay bundu xataal ba nga met démissionné, mu jël booyam teg ko. Maanaam nii lu wanaalu la. Boo bindoo ak boo génnee.
Loolu tam jàppoo leen ne stratégie la bu mu leen nar a gaañe, parce que Ousmane Sonko bëri na ay pexe ci.
Non, Ousmane Sonko musul am pexe.
Te wan na leen ko nag.
Ousmane Sonko musul am pexe. Wanuñu Sénégal référendum la. Élection yi passé, Macky Sall moo jeexal.
Mais yéen Fa mu toog la toog, am avance bu ngand ci yéen, te moom mu ngi ci biir di
Xoolal référendum. Non, Ousmane Sonko moom Ousmane Sonko moom télé wu ñoo nelaw, mooy télé wu ñoo nelaw. Li mu doon def loolu, xoolal, ñun ñëpp xamoon nañ ñun ay état lañ yoroon.
Kon dawul seen yaram.
État lañ yoroon, xam nañ ne Ousmane Sonko il ñu gagné sur la communication. Ñun dañoo yoroon di def. Sénégalais am ku leen diglu gën a neex li ñu leen waxoon. Comprendre nga? Ñu ne nag kon ñii def nañ 12 at te kii lim ñuy wax neex na, nan ko ñam xool.
Après dinañ ñëw ci lim ñu waxoon.
Waaw, li gars yi ñam nag, waaw, wax na xat.
Ñu xool Sa Wolof en quelque sorte aussi, est-ce que président waruloon waxtaan ak gars yi?
Ousmane Sonko terewu leen nelaw na ko Laaj Macky Sall.
Waaw, nee nañ da Ousmane Sonko li mu def dawul seen yaram de donc.
Ma ne na ko laaj Macky Sall, ñii ku leen rey lañ bëgg. La waa ji doon wax bi waa ji naan du sama kii dañuy daane, xaw ma ëmb seen ko doon wax Balla Gaye, xaw ma mu ne ku ko rey la bëgg. Waaye ñii ku leen rey lañ bëgg. Xam nga li gën a bon ci àdduna mooy ñàkk a respecté sa adversaire. Saa yoo ko defee am problème. Balla Gaye li muy xarañ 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 xarañ, li ko yàqal ci diggam ak Eumeu Sène, loolu mooy problème, da ko respecté wul. Moo tax saa su nekk su demee jël defet. Bon, mais ci côté Atel, man nag doon naa déglu laay, mais jàppoon naa ne ni ma ko xamee doon na gën a tranché quoi. Xam ne dañuy tappale. Xam nga élection d'urgence la, ñoo leen gën a bëgg fuuf primo votant yi bindu, parce que looloo taxoon xajaloo leen ñu bindu. Xam nga ñaata la ñu bind ci élection yi weesu? Présidentielle yi 2024, 334 916, 306 095 ci réew mi, 28 821 à l'étranger. Laaw foo xam ne variante yi ci xayma dañu jàppoon ne war nañu bind 2 millions nouveaux inscrits diggante bi, mais ñu jël ci 300. Nga xam ne laa tey fi ñu doon waxee dañu doon wax 9 millions d'électeurs. Tu ne peux pas woote voter tappale yoo xam ne nit ku nekk ci gox war a mën a teg primo votant génn nga ne ko mënoo voter. Ci yéen lañ ko gisee. Gis nga li ngeen di xëcc nii, da ngeen di wax pour wax rek, ba Yàlla xam na ne bu fi xajoon ñoo leen gën a bëgg nit ñi voter fuuf, ndax jàpp nañ ne ñoo leen ci ëppale. Te yéen it jàppoon ngeen ne ñoo leen ci ëppale, moo taxoon ngeen bloqué leen. Fàtte xaju fi, li fi jaar weesagul. Ku leen rey ngeen bëgg, mais amul benn problème. Ndànk lañ leen di daan. Xam nga nit da ngay wax lu am njariñ. Élection nga taxaw ne wax transparent, ministre de l'intérieur xëy woote. Mu woote la Omar Sarr ci kilifa gu toll ni moom topp di wax dama lay laaj est-ce que nangam ak nangam bëgg naaj ñettamal kii mu kii la nga ne nañ dem, mais kooku lan mooy sa tontoog moom parewu leen la leen di wax. Loolu du affaire far wala leneen ak leneen, parce que problème mooy bu fekkee élection dañ ci nekk mu am ay élection anticipée, conseil constitutionnel tranché na bu yàgg, parce que président Diomaye bi muy bind conseil constitutionnel, conseil constitutionnel bu lay tontu da lay tontu tontu bu matale, même boo laajoon li nga laaj sax desee kii sax dañuy dugg reformuler waat ko tontu la droit. Xanaa CEDEAO, mais ci conseil constitutionnel, cour suprême mënu leen fa am dara parce que déjà tracé na.
Seen conseil constitutionnel yi.
Non, du seen conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel bi Diomaye, xam nga Diomaye élection yi lu mu gënoon a gàtt mu jël, te amoon nañ possibilité def ko 11 août. Président Diomaye bu ko bëggoon a def di def yëfi politique politicien, day ñëw rek jàpp 11 août, jàpp ne après la proclamation définitive des résultats, parce que loolu moo méngoog li Farba Ngom wax. Nga Farba Ngom dafa wax ne ma dafa lire article 87, député bi fi muy fecc perte mbalaanu kiir laayam, même après bi nga xamee ne sax dissoudre nañ ko, tous les privilèges mu dese ko. Kon loolu lay xamal ne conseil constitutionnel tracé na, nga xam ne kii bi lay jeex, nu mu tuddati, le 12 kii, mais 11 août ci boppam kii mënoon na faa jeex bu ko président tasoon ba pare doog a laaj afi comme ni ko Macky Sall doon defee. Élection yi dafay teel a tas, mais dafa bind conseil constitutionnel, conseil constitutionnel tontu ko ci loolu lay doog a jàpp def ko muy 66 jours. Maanaam bon sens la. Xam nga seen waa jooju Pape Djibril Fall ñëw lii affaire bi dem ci article 4 bi junj ko rek continuer di wax naan depuis 40 ans. Te alors wóor na la ne yow élection yu ñàkk a jaar yoon. Ñun 93 la élection commencé am encre indélébile, 93 Te boo naan 40, depuis 40 ans, 40 ans ci 2024, c'est 84. Xam naa année bi mu juddu la xaj na, xam nga. Mais boo waxee depuis 40 ans, yow xam nga ne Wade ci wàllu démocratie, encre indélébile, isoloir ak yu bari ci sous Wade, 93 lañ ko commencé di am. Élection Sénégal depuis indépendance ba 1998 la commencé jaar yoon. Élection yoo xam ne mën nga wax jaar na yoon. 98 ñu teg ci 2000, Abdou Diouf wàcc. Wade diiraa mu fi nekk amul élection boo xam ne tey bu la neexee nga conteste, mais da ngay xam ne jaar na yoon. Mais Macky Sall, élection bi mu fi organisé bu jaar yoon 2012 la, mooy législatif 2012, 2014 wuruj, 2016 ci référendum bi wuruj, 17 wuruj, 19 ili grand wuruj, ba 2021.
Da ngay ñëw rek chargé président Macky Sall sans
Ma ne ba 2021 wuruj, 22 wuruj, ba bii élection yi Matar Cissé organisé dafa gën ci yi Macky Sall daan organisé, maanaam yii mu jëm organisé moom Macky Sall daa gën ca yam daan kii, mais yooyu sax jaarut yoon. Di ñaan nag le régime actuel. Xam nga yow li nga wax sànq ci ne Macky Sall nekk na fi tàggoowut ak député opposant yi ak yooyu nangam nag, mais ñun bu ñu doon def ni Macky Sall kon duñ tàggoog ñoom. Di xaalis nga yore di ko jox gars yi di leen entretenir. Parti yi la topp am na ci ñi amul salaire sax nga di ñi amul weer am xëy sax nga di leen jox salaire. Mamadou Ndoye ko wax, LD Debout dañ koo jox mu lànk carrément. Am na ci bennoo ñoo xam ne seen leader yi dañ leen di jox weer wu jot nangam ci xaalis, am na ñu ne 1 million nangam ak yu demee noonu. Loolu boo ko yoree kay, yor justice boo xam ne da nga koy teg di ko xoqatalay nit kuy dem bakkan jàmm la bëgg, bu bëggee lu yomb xanaa kuy not bakkanam. Loolu ngeen doon def. Ñun nag xoolal, depuis président nee na feeg maa ngi fi, ordre politique du fare kaw ordre légal. Comme ñun amuñ lu may légalité la ngeen di def, mënuñ ko balaa jàkkoon dañuy jël suñuy matuwaay.
Ban président nga wax, Diomaye?
Diomaye wax xam nga.
Président boo xam ne signature am ak dàll gone ne ci mbedd may yam nga naan non président Diomaye.
Ma ne xam nga xam nga Xam nga.
Réew mi amul président. Dama defoon keneen nga may wax sax.
Ma ne Waaw, may ma tuuti rek.
Bill Gates waa kii waay. Président France wala bu Congo wala yeneen, mais Diomaye kay du président.
May ma may ma tuuti rek. May ma tuuti rek. Xam nga dafa am loo wax. Macky Sall lenn képp a tax mu yàgg ki politiciens yi mu nekkaloon mooy mbaqus jël alal réew mi au lieu mu ah daf lay kii tuuraay de mu ne da lay sonal.
Daaneel rek.
Xaar ma dimbale la, daaneel naa laaj na.